Kàddu yi xar géej gi ci réew mi juddu woon, nekk polémique ci réew mi, nekk tendance, xale yeeg mag ñeeg góor ak jigéen ñeeg ñëpp di ko waxantoo ci réew mi. Ginnaaw bi nga xamee ni kii di Kounkandé yëkkati woon na ay kàddu ci Senbuzz TV, daanaka xam le ni daal dina wane boppam ci domaine bi nga xamee ni fi la féete, ba sax ni mu ko fas yéene wane mooy def loo xam ni kenn mësu ko def ci domaine bi nga xamee ni fi la nekk. Moom Kounkandé mu xamle woon ni bisu tam xarit dafay xar li nga xamee ni mooy géej gi. Loolu nag juróon polémique. Ñenn ñi gis ni daanaka ay waxi ku daanu ci charrette la, ñenn ñi gis ni tamit ku am fitu toog ci réew mi wax ñëpp di la dégg, c'est parce que am nga possibilité xëy na li ngay woote nga def ko. Loolu waraloon sax ñu bari am yaakaar ni kii du Kounkandé amul fitu toog sénégalais yëpp di ko dégg, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di ko bàyyi xel, te li nga xamee ni mooy projet xar géej gi dëgguwul ci moom. Ginnaaw gi nag bi nga xamee ni mën nañu wax ni suba la tam xarit, moom Kounkandé mën nañu wax ni mbetteel lay doon ci ñu bari, waaye du doon mbetteel ci ñu baree bari ci ñi ko xam ak it ñi nga xamee ni gis nañu doxalin bi nga xamee ni moom Kounkandé mi ngi koy def. Li ñu mën a jàpp daal jamono ji moo di ne kàddu yi deltu ginnaaw lañ war a mën a xaar ci ki nga xamee ni mooy Kounkandé. Ginnaaw bi nga xamee ni rédaction Senbuzz am nañu ay information que ni enregistré na benn émission ak waa Impro ba xam le ni daal ay kilifa ñoo ko ñaan ngir mu deltu ginnaaw ci li nga xamee ni mooy projet xar géej gi. Loolu sax moo tax moom Kounkandé mu deltu ginnaaw ci kàddu yi nga xamee ni naroon na ko ci xar géej gi. Mu nekk kàddu yoo xam ni nag daanaka du ñu mbetteel, du doon mbetteel ci ñu bari, ndax ñu bari aussi xaaroon nañu ni lii rek la Kounkandé mën a wax. Waaye tamit lan lañ ci war a mën a jàngatee ak it lan mooy li nga xamee ni moo ci war a nekk taxawaayu askan wi bu ñu demee ba nga xamee ni Kounkandé manipulé na, mën nañu wax ni manipulateur la boo xam ni manipulé na sénégalais yépp daanaka lu mat 2 weer a ngi nii ci li nga xamee ni mooy mbiru xar géej gi. Ginnaaw bi nga xamee ni jaar na fu ne dëggal boppam, xam ne ni dafa nekk loo xam ne rek daf koy def, ndax it possibilité bu mu am la Yàlla may ko mu bëgg woon boppam sénégalais yi ak dimbale leen, moo tax mu ko def. Ana kàddu yi lan lañ ci mën a jàngatee? Moo dina rek nit ku Yàlla may fit la moom Kounkandé, ba nga xamee ni daanaka sañ na wax lu ko neex, xëy génnaat ci mel ni du moom, wala tamit day wane rek ni kersa gi nga xamee ni moom la yonent bi doon wax ni nañ ko wattandiku ci li nga xamee ni mooy fen, rawatina jullit boo xam ni dafay mbubboo jikko yooyu la ñu mën a xaar ci li nga xamee ni mooy Kounkandé. Ginnaaw bi nga xamee ni nag mën nañu wax ni jamono ji dafa fas yéene deltu ginnaaw ci kàddu yi nga xamee ni waxoon na ko muy projet xar géej gi ba mu juróon tendance, kilifa diine yeeg ñu baree bari tamit addu ci, ñu baree tamit ci askan wi jàppoon ni daanaka kii du Kounkandé sañul fen fen buy mel nii ci réew mi. Daanaka li ñu mën a jàpp jamono ji mooy kaddu yooyu ay kaddu yu daanu ci charrette la, ndax kii du Kounkandé donte ni du lu xel nangu, waaye tamit ñu bari dañu doon gis rek ni nit ku sañ a taxaw si pénc wax yenn yi, rawatina lu toll nii, terewul ñu laajaat la nga wax waxaat, c'est parce que certainement am nga possibilité def ko. Donte ni ñu baree bari ci ñi nga xamee ni xamoon nañ ki nga xamee ni mooy Amadou mi Kounkandé, gëmoon nañu ni daanaka ay waxu yu daanu ci charrette la rek la doon wax. Mu des nag ana lan moo ci war a nekk responsabilité ñi nga xamee ni ñooy société bi, ginnaaw bi nga xamee ni comme ni mu koy waxee moom Kounkandé, may daan bi bari na léegi ay lutteur, maanaam seen système bi bari na léegi ay nit ñu ci nekk. Gis nañu kenn ku nekk tamit di jóg di mbubboo wala ngay woote woo benn tur boo xam ni moom ngay wane, ndax it lii du wane rek ni am na responsabilité boo xam ni askan wi war nañ ko jël à travers ñi nga xamee ni ñoo mel ni Kounkandé, xëy na ba nga xamee ni dinañ gën a bàyyi xel seen doxalin, waaye tamit bàyyi xel ñi nga xamee ni ñu ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni luñ ci mën a amee rek ci yëkkati ko si tur jaral na leen ko, donte ni diw moo fi waxoon nangam, ñoom mënuñu ko bañ. Li ñu mën a jàpp jamono ji daal mooy kii di Kounkandé mën nañu wax ni dafay renoncé wu ci li nga xamee ni mooy li mu waxoon ni day xar géej gi. Ñu bari ci askan wi tamit daanaka xawoon am yaakaar ci ne lu war a mën a nekk la, ndax it kilifa du toog ci pénc di wax lu toll nii te mënoo ko. Ñeneen ñi tamit doon xaar ni day yàgg rek, waaye kii di Kounkandé foofu la jëm. Lu mu ci mënti doon, bi nga xamee ni mi ngi def ay sortie moom Kounkandé, ñëpp xam nañu média ni muy doxee. Moom Kounkandé mu yëkkati woon kàddu yooyu sur la chaîne des leaders Senbuzz TV, ñu bari ci askan wi tamit xaaroon ni xëy na lu war a mën a nekk la. Ginnaaw bi nga xamee ni dëggal na boppam wax ko fu nekk, ñu bari ci askan wi tamit jàpp ni ñi nga xamee ni ñooy waa Senbuzz am nañ ci responsabilité, wante yéen ñëpp xam ngeen média ni muy doxee ci réew mi ak feneen fu dul réew mi sax, ndax média dafa am ni muy doxee. Ginnaaw bi nga xamee ni nag moom Kounkandé ba tey Information yi nga xamee ni jot nañ ko, bokk na ci li nga xamee ni nar na ko niki ay pexe, dem na ba fay ay nervi, maanaam ay nit ñoo xam ni ñooy fas yéene ñëw ngir gàllankoor ko fi la nga xam ni mooy plage Soumbédioune. Loolu sax bokk na ci li nga xamee ni naroon na ko moom Kounkandé. Lu mu ci mën a doon, mbir la boo xam ne rédaction Senbuzz daanaka bi yëf yi di waaj a xew ba léegi ñu ngi jéem a def effort ngir jot ko, ngir wax ak moom ci li nga xamee ni mooy jëf ji, kàddu yi nga xamee ni yëkkati woon na ko, waaye tamit ana nan la ko fas yéene doxalee, waaye mujj ñu am possibilité ngir wax ak moom. Mu mel ni daal daanaka kàddu yi la yoo xam ne daf ko waxoon tëggama ko, waaye kàddu yoo xam ne rek dafay wane ni ñi xam Kounkandé dëgg, li ñu doon xaar ci moom jamono ji, loolu la ñu mën a jàpp ci moom, mooy nit la koo xam ni dafa taxaw pour manipuler askan wi, waaye tamit nit la koo xam ne dafa taxaw ngir fen askan wi ci kàddu yi nga xamee ni yëkkati woon na ko. Mu des nag ana Kounkandé nan lay desee ci biir réew mi, ak it nan lay fas yéene dundee ci réew mi, ak it nan la fas yéene xoolee ñu baree bari ci nawlem yi nga xamee ni génnoon nañu défier ko ci ne ay kaddu la yoo xam ne ay kaddu yu kàcc la, ay kaddu yu fen la. Gannaaw bi nga xamee ne rédaction Senbuzz nag ba tey jii jéem nañu jokkoo ak moom, waaye jéemuñoo ubbil li nga xamee ni mooy ay buntam. Mu mel ni rek dafay wanewaat beneen jëmm ci ki nga xamee ni mooy Kounkandé. Ñëpp am ci mbetteel ci réew mi, waaye tamit rawatina rédaction wu Senbuzz bi nga xamee ni fa la Kounkandé yëkkati woon kaddu yi. Ñuy xamle ni naqar la ci rédaction Senbuzz bi, waaye tamit mbetteel la gannaaw bi nga xamee ni tamit bi yëf yi di xew ba léegi ñu ngi jéem a xool nu ñu jokkoo ak moom Kounkandé, waaye nanguwul sax ubbil ay portam ñi nga xamee ni ñooy rédaction Senbuzz bi nga xamee ni fa la waxee woon wax ji moom Kounkandé. Mu mel ni daal ginnaaw bi nga xamee ni rédaction Senbuzz bañ nañu manipulation yi nga xamee ni mu ngi ko nar di ko jëflanteeg yenn ci média yi, moom Kounkandé daal li mu mujjee def bi nga xamee ni yëf yi jege si na mooy dafa tëjal ay buntam ñi nga xamee ni ñooy rédaction Senbuzz. Lu mu ci mënti am daal, ñu ngi toog di xaar ana gàcce gi nga xamee ni ñu baree bari ci askan wi moom la ñuy xoolee bisu Kounkandé, ana lan la Kounkandé di wax waa koñ ba.